Boole ñu ci njabootam. Sëriñ bi dimbali ñu di ñu liggéeyloo, ndax la sëñ Abdoulaye daan wax, yoonu Sëriñ Touba bi jàmbaar amu fi, ku ñu dimbali moo fi nekk. Kon buñ jógee di liggéeyal Sëriñ Touba, du suñ jàmbaarte, waaye ndimbalal sëriñ bi. Kon loolu war na tax ñu woote toog di ko sant, ndax lii dafa nekk loo xamante ni lu rëy la. Doon ndaw, bàyyi sa yëpp, nekk ci liggéey Sëriñ Touba, loolu jar na sant, ndax lii ñu nekk, wallaahi azim, am na ñu ko bëgg te mënuñu ko def. Am na ñoo xamante ne tey buñ sañoon, heure bu ñu xëyee dañuy xëy ci liggéey Sëriñ Touba, waaye sëriñ bi liggéeyloo wu leen. Sëriñ Touba nag daan na wax naan ñimewuma bor, dama am fay. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññiwaat mbooloo yëpp, kenn ku ci nekk ci ñun, li la jaral guddi gii nga dagg say nelaw, toog tiim baas bi di déglu xasida yi ak zikrullaay ak alxuraan ji, jar na ko. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax Sëriñ Moustapha Sarr, jaamu Sëriñ Touba, moom mi nga xamante ni lii lépp moom la. Bu ko neexoon ñu jàpp suñ bis dem wax ko mu nañ teg leen ci suuf, kon dañ koy teg ci suuf rek. Bu ko neexoon ñu jàpp bis mu yebal ay rakam, te mate nañ ko sëkk ñoom rek buñ teewoon ci jotaay bi. Waaye nag yëg gi mu yëg ak cofeel gi nga xamante ni am na ko ci waa Kër Mbaye Fall moo tax mu dagg yitteem yëpp bawoo ba Touba ñëw teew si bis bi, yenn fi ànd ak ñun. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant ay rakam, di ci jiital Sëriñ Maam Cheikh Sarr. Wax dëgg fa Yàlla, ku dégg tey waxtaanam, kàddu yi fi yëkkati, ah, dëgg fa Yàlla, xol yëpp tooyoon. Di sant bu baax Sëriñ Moutala Sarr, moom bés bii biñ koy njëkk a jàpp, jaam Sëriñ Touba moom la fi yabaloon, mu ko fi daan teewal ba tey jii nii mosu ko wuute. Heure bu ñu wootee, lu mu xat xat xat, dina bàyyi ay itam ñëw ànd kook ñun. Kon kooku yi dañ koy sant, di sant Sëriñ Abdoulahad Sarr moom sëñ Sang Sarr, jaamu Sëriñ Touba. Olof Njaay danaan la ca maam sët a koy jël. Ku bëgg a gis Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba, xoolal sëñ Abdoulahad Sarr moom sëñ Sang Sarr. Jàmbaar tigi moo nekk sëñ Abdoulahad Sarr. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam bi Cheikh Bassirou Sarr, suñu borom defal lu kawe njortam. Ndax liggéey bii ñun liñ ciy génnee suñu àddiyee di ko ci def, moom noonu la ko ci defee. Moom biñ ñëwee di ko yëgal, moo njëkk a yëkkati àddiyee def ci, maa ko commencé gum ci liggéey bi. Bi mu ñëwaatee yëkkatiwaat àddiyam defaat ci. Sëñ Abdoulaye Sarr, yàlla na fi yàgg te wér. Di sant njabootu sëriñ bi yëpp, di santit waajur yi, waajur, ndax Olof Njaay daan feccum liir bu neexee day jaar téye ca mbagg. Tey ñun luñ mën suñu waajur yi la. Ñi ngi sant waajur waa daayira bi yëpp, di sant bu baax a baax a baax nag ñi nga xamante ni tey dañoo nekkoon àndoon ak ñun doon liggéey sëriñ bi, suñ borom def ñu génn réew mi, ku ci mel ni Sëriñ Bassirou Niang.
Nga xam ne bis bii tey moom lañ ko tuddee. Lu ko waral nag mooy liggéey bii bu egsee fii ci Touba Kër Mbaye Fall, maanaam moom jëmmam la. Am na lu bari loo xamante ni liggéeyal na ko Serigne Touba fii ci Kër Mbaye Fall. Tey buñ demee ba fu nekk xaside yi di fi jóg ci biir Touba Kër Mbaye Fall, liggéey na ci lu bari moom sëñ Bass Niang. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko sëriñ bi gën a taxaw. Di sant bu baax a baax jëwriñ Badara Sëy moom it, wax dëgg fa Yàlla mu nekk jàmbaar moom it loolu ci liggéey bi. Bàyyiwuñu ñàkk fee teew teew, seeni xam-xam, seen doole, lépp luñ sumb du ko fekke. Kon Yàlla na leen sëriñ bi dimbali, gën a dimbali. Di sant bu baax sëñ Kala Njaay moom it ak mbooloo mi nga xamante ne ñoo nekk ci daara Suur lan abadan bi yëpp. Di sant bu baax a baax tamit képp koo xamante ni rek teew nga ci baas ak képp koo xamante ni amoon nga yéene teew te teewoo, ñu ngay sant. Lépp lu ci waay jëf ci sëñ bi wala nga dox ci ay jéego rek ci bis bi, Yàlla na la sëriñ bi fay. Bis bi nag li ci ëpp solo mooy dañu amoon ay mag ñu baax ñu fi nekkoon, ñu jóge fi. Te it nañ bàyyi xel ne bis dina mës a ñëw, ñu nit kenn ku ci nekk dem. Xamuñu kañ la, nan la ak naka la. Kon kenn ku ci nekk nag ci bàyyi xel, xam ne sa bés dina mës a ñëw. Àdduna bii du dara, nañ ci bàyyi xel, nañ moytu di ko di ñaaw ak doomu aadama yi, nañ moytu di ko di jëf-jëf ju ñaaw jëmale ko ci doomu aadama yi, nañ leen fonkaat doomu aadama yi. Ñi ngi ciy ñaanal nag kiñ ci jiital di jàmbaaru Cheikh Bassirou Sarr, jàmbu Serigne Touba bi, di Serigne Sang Sarr moom Cheikh Bassirou Sarr, jàmbu Serigne Touba, nga xamante ni bi fi bàyyam jógee moo ko wutu woon. Bis bi bi mu fiy nekk mosu ko wuute moom it, daan ànd ak ñun ci bis bi, daan ci taxaw, daan ci ñaanal. Wax dëgg fa Yàlla amoon cofeel loolu ci daayira bi, rawatina ci tuut tànk yi. Ñu ciy ñaanal it Serigne Saliou Sarr moom Cheikh Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba. Di ci ñaanal it Serigne Abdou Aziz Sarr moom Cheikh Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, ak Serigne Cheikh Jaxaw ak njabootu Cheikh Bassirou Sarr ñi nga xamante ni wuyu ji nañ ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ci bis bi. Yal nañ dajeek ngërëmal Serigne Touba, yal na leen Serigne bi teeru, teral leen ci fañ nekk ci seen barkeb maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka. Ñu ngi ciy ñaanal it ki nga xamante ni mooy Serigne Maysa Ndiaye, moom it di kenn koo xamante ni doon kenn ci daayira bi, jàppoon daayira bi, njabootam gi yëpp àndoon ak ñun ci liggéey Serigne Touba bi, ñu àndandoo ko ba Yàlla jëlee ko fi. Teewul boobu ba léegi soxnaam ak ay doomam ak waajuram yu jigéen ak ay magam ak ay rakam, lépp lu ñu yëkkati suba ba ngoon jot ñu ànd ko ñun. Ñu ciy ñaanal it kenn ci ñun di bàyyi góoram boobu, kenn umpalewu ko moom bàyyi góoram digganteem ak Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Bàyyi góor bañ na ko ba boo ko daan fekk ci biir kër Mbaye Fall mii dox sax rose noir daan sol ndax bëgg sëriñ bi. Jasaaka moom boo ko yëkkatee moom mooy pare na, moom looy wax ba jàng jasaaka rek bàyyi góor a pare. Kon kooku it wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko sëriñ bi fay. Ñu ngi ciy ñaanal it Sëriñ Mor Gueye di magum taalibe bu nekkoon fii di taalibe Sëriñ Moutala, nekkoon fii kenn umpale ko moom it liggéeyam fii ci biir Touba Kër Mbaye Fall ba daayira di daayira, ba daayira di daayira. Sëñ Aale jàmbaar woon lool ci liggéey Sëriñ Touba bi. Waaw, yaakaar naa ne Sëriñ Moutala bu duggee fii Kër Mbaye Fall Yaakaar naa ne boo ko fi indi moom suñ ba moom Baye Mor Gueye. Ñu ciy ñaanal it nga xamante ni mooy Mamadou Kaw Kaw, Mamadou Thiaw di Kaaw. Xam nga ni bis bii daana ko wute, nekkoon ndaw ni ñun. Démb lañ ko doon ñaanal fii, suñu morom la woon, dañaan ànd ci bis bi. Kon moo tax kenn ku ci nekk war nga bàyyi sa xel bu baax a baax. Ñu ciy ñaanal it suñu waajur Sëñ Maxtaar Fay, moom it nekkoon kenn ci ñun. Bés bii buñ ko daan def nag, biñ daan jënd moom chaque année, moom Baye Maxtaar Fay moo ko daan dem dara du ko jënd ci moom. Loolu cëram la woon ci bis bi. Ba keroog bi ñuy dem deeral rek, maanaam sëñ am man de coono gi ndakate xaw ma ko woon, xaw moo ne Baye Maxtaar gi la daan dem. Kon moom it wax dëgg fa Yàlla, Yàlla nañ ko sëriñ bu fayal. Di ñaanal it kenn ci jàmbaaru Sëriñ Touba yi, di Baye Demba Seck. Kooku it yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko ci kër Mbaye Fall. Daayira wilaaya bi mën naa ne bokk na ci daara yi njëkk a sos ci kër Mbaye Fall, bokk na ci. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal. Di ñaanal it soxna Yaasin Gay, moom it di kenn di suñ maam, di wéyjuru soxna Mbayang Fall. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko suñ borom teeru teral ko. Di ñaanal it Baye Sidi Ba.
Alhamdulillahi wasala abada.
Man li ma gën a neex ci demam mooy bi mu demee, ma koy tàgge sam benn xarit, ma ne ko dañoo am dëj de bu waaju gaañu. Bi ma ko expliqué, mu ne ah, mooy paa murit boobu. Waaw, mandarga boobu man de bis ma faatoo Yàlla na ko waxal. Ku ci nekk loolu ngay ñaan. Kon na leen wóor ni Baye Sidi moom texe na. Ñi ci ñaanal it ki nga xamante ne mooy Baye Diop, moom it dëkkoon fii, di woy jur ñoom Sëriñ Famara Dembale, moom it nekkoon jàmbaar loolu, kenn umpale ko taxawaayam ci dëkk bi. Ñu ciy ñaanal soxna Jaaj, moom it dëkkoon ak ñun, ak ki nga xamante ni mooy Yaangom Fall, moom it bëggoon loolu daayira bi, bëggoon loolu njaboot ji. Di ci ñaanal tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Souleymane Dia ak waajuram Baye Dugal Dia. Ñi ngi ñaanal ñëpp ñi làqu ñëpp rek, Yàlla na leen suñu borom jotale ci ñaan gi. Fasaale nañ ci ñëpp rek, bàyyiwuñ ci kenn. Di ñaan Yàlla bés bii Yàlla nañ ko yàgg taxawee, lépp luñ ci mën ren bu déwénee Yàlla nañ ko mën lu ko fawxa. Képp ku fi ñëw, aajo boo indaale Yàlla na ko suñ borom faj. Képp ku fi ñëw, jàngoro boo fi indaale Yàlla na ko suñ borom saafara. Yàlla nañ suñ borom def dëgg-dëgg taalibe, def ñu saxal ñu ci liggéeyal Serigne Touba bi. Bis bu ñuy faatu yi Yàlla nañ faatu ci liggéeyal Serigne Touba bi. Kon bu ko defee rek, sëñ Abdou, ñu ngi wàcc foofu kàddu yi, di tuubal ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant waa fédération bi yëpp rek ak waa daayira yi fi teew yëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.